Du lépp lu la sa xarit digal rek da nga ko war a def aveuglément wala lu baax la forcément. Yàlla di nettali histoire bu yéeme fële ca suratu Safaati, mi surat 37 aya 50. Mais balaa may ñëw ci loolu, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, nga partager vidéo bi, comme ça képp kii jullit daal si jot di si mun jëriñu. Bu loolu yëpp weesoo, fal nabda. Ëllëg yawmal xiyaam, bu ku nekk jëlee logement am, ñii dem safara dem, ñii dem aljana dem, waa aljana dañuy waxtaan seen biir. Moo tax Yàlla ni: fa aqbala baaduhum ala baadi yatasaaluun. Waxtaan bi commencé. Qaala qaa'ilum minhum, am ku jóg ci ñoom wax ni: inni kaana lii xarit, man de bi may nekk àdduna amoon naa benn xarit, waaye nag sama xarit boobu non seulement gëmul woon ni dekki am na, waaye gëmul woon ni sax bis penc dina am ba Yàlla di fay kenn ku nekk la nga mérité. Loolu tax moom daf ma daan laaj lu baree bari naan ma yaquulu a innaka la minal musaddiqin, ndax dangaa bokk ci ñu gëm ñiy wax naan a iza mitna, suñu deewee, wa kunna turaban, ñu dem ba nekk suuf, wa izaaman, ak ay yax, suñuy yax fënax, a inna la madinuun, ndax dañuy dekkalaat fay ñu ku nekk la nga mérité nga am ko. Moom loolu la ma daan laaj ndax gëmu ko woon. Waa ji continué ni: qaala hal antum muttali'un, e yéen samay mbokk waa aljana, est-ce que du ngeen ma jàppale ma xool waa jooju tey fan la mujj, ndax mu ngi aljana wala mu ngi safara? Yàlla ni fattalaa, waa ji daal di yurnu, daal di seen xaritam bi, faraahu, mu gis ko fii sawaa il jahim, ci digg safara. Bi mu gisee xarit bi rek, automatiquement mu gaaw delluwaat taxaw ni: xaala tallaahi, gëñ naa ci Yàlla, in kitta la turdiin, xaw tuuti rek su ma la toppoon nga sànk ma. Te nag walaw laa ni'mat rabbi, su du woon ak sama xewalu borom mi nga xamante ni moo ma musal ba topp ma la, la kuntu minal muxdarin, kon tey jii dinaa bokk si ñi nga xamante ni dañuy teewee safara. Waa ji nag daanelee wax ji ne: afama naxnu bi mayitin, moo ndax deewuñ ba Yàlla dekkal ñu ba fay ñu ku nekk la nga mérité, ñii dem aljana, ñii dem safara. Subhanallah. Kon nag sa xarit dëgg mooy képp ku lay woo jëmale la ci yoonu Yàlla, waaye képp ku lay woo jëmale la ci beneen yoon, dawal ca ba ngay am tànk. Bu dee vidéo bi jàngal na la dara, maa ngi lay ñaan nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad. Kun fi salam.